فاز الذين حافظوا على صيام شهر أغلق باب للقيام فاز.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen nuyu baax a baax, di leen ziyaara, di leen baalu xaq tey, di leen baal, di ñaan sama borom boole ñu baal, di jiite ci nuyoo yeeg ziyaara yi ak Cheikh Mouhamadal Muntaxa, di ñaan Yàlla na suñu borom guddal aw fanam te wéral ko ba yéeneem ci liggéeyal maamam Serigne Touba mu àggale ko, di ko ñaanal jullit yëpp, di ko ñaanal bépp taalibe. Di ziyaare baax a baax mbooleem ñu ñuy teewlu fu ñu mënta nekk ci seen YouTube Kennel Ahmadou, ci biti réew ak ci réew mi yëpp, ñu leen ziyaar baax, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne seen mbokk Mor Sall ñëwaat naa yéen ba tey ci yóbbalu koor. Ñu nekk ak yéen ci juróom-ñaareelu bëccëgu weeru koor wala naafila ak juróom-ñetteelu guddi weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbacké Xaadim Rasul wax ni képp ku naafila ci juróom-ñetteelu guddi weeru koor ñaari rakka, rakka bu ci nekk nga teg ci Faatiha benn yoon, teg ci xul wallaahu ahad 12 yoon, nee na incha Allah xaraf wu ci nekk sunu borom dina ko ci bindal tuyaaba ju tolli jaamu Yàlla 1000 ci ay at. Sunu borom dina ko bindal jaamu Yàlla 1000 at ci araf wu ci nekk. Ne itam dina mel ni it ku leel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp lu tolloog 70 at, waaye dina mel ni ku leen màndal lu tolloog 70 at, waaye tamit nee na dina mel ni ku leen woddu lu tolloog 70 at. Nee itam dina mel ni ku goreel 1000 ci ay jaam, moom mi def loolu, te bu ñaanee Yàlla, Yàlla dina ko nangu. Nee na te buy dekki ëllëg yawmal xiyaama dana ànd ak leer, te buy jéggi siraat dina mel ni ak melax, te dees na ko ramuloo 70 nit yoo xam ni sawara képp moo yoon ci ñoom. Kon sëñ Souhaïbou bi nee na képp ku def lii suñu borom na ko may xéewal yooyu. Nga xam ni leel kenn ku xiif rek, ku ne xam na tuyaaba ji ci nekk. Nit woor ba ngoon nga jox ko benn dogu tàndaram bu mu lekk rek, ku ne xam na yiwu ci suñu borom dige. Rawat na ñu ni la di nga mel ni ku leel juróom-ñaar, di nga mel ni ku leel 70 at yu tegaloo xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp, la ko tàmbale ca jamono saxaaba ba keroog at di tukki. Loolu lépp ku leen leel ci ay nit, kon di nga am bëri aw tiyaaba. Di nga mel ni tam ku fekk kenn ku rafle woon nga solal ko yére, ku ne xam na yiw ci nekk, waaye di nga mel ni xeetu yonent bi yëpp nga ko defal. Nga mel ni tamit ku leen jox ñu naan ñoom ñëpp ba màndi. Waaye ne tamit li muy réere, di nga mel ni itam ku fekkoon ay jaam lu tolloog 1000 nga goreel leen, dugal leen ci diine, di nga am tuyaaba yu toll noonu ci yow mi def ñaar rakk yi. Waaye nee na ëllëg yawmal xiyaama la ñu xàmmee ku taxee ku texee di mooy ku dekki da ngay ànd akuk leer, bu fekkee nit ku àjjana nga. Te sëñ Souhaïbou bi nee na képp ku def ñaar rakk yi, bis boo dekkee da nga ànd akuk leer, dina mel ni ab sa kanam na mel ni jant ci leer. Te la ñëpp ragal muy siraat ëllëg yawmal xiyaama, nee na booy jéggi da ngay mel ni ak melax yow booy jéggi siraat, ndax sa ñaar rakk yi boo ko def di nga ko am. Waaye itam nee na di nga ramu 70 yéefar yoo xam ni sawara képp moo yeen ci ñoom. Kon ñu ngi ñaan ko mën nga def ko, ñu ngi jégg lu baax ba suba ak jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.